صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ñaari mbir rek. Benn bi mooy parce que Moustapha sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. C'est vrai que samay kilifaa ngi fi, mais ñoom dama def porte parole ba nga xam ne souvent bu ñu tasee ci mbooloo damay wax. Beneen bi aussi parce que Ndeye Thioune sama féete la, sama xarit la, donc jataayam il faut que ma barkeelu ci, sànni ci kàddu, ndax xëy na du woon ci man, mais moom nam ma defoon ci wàllu cofeel, wàllu fonk ak wàllu bëgg. Donc njabootam forcément faw ma barkeelu ci seen jataay, jublu ci mu nekk ak ñaan di dëggal Alsaan li mu wax ak yow mii li nga wax. Maanaam Awa moo leen yombalal ba bu ngeen dee wax soxlawu leen di inventé wala ngeen di tricher, parce que daf leen yombalal. Damay toog, je l'ai dit à Alsaan, damay toog ay jataay, jataay boo xam ne dama ci am yaakaar di leen wax ñu ñaanalal ma Awa, ndax sagesse bi ma gis ci moom ak yar bi ma gis ci moom ak seetlu bi ma ko seetlu ni muy defee ak nit ñi. Donc man bu ma ko waxee kii baayam la, kii baayam la, xëy na ku jur ku jur ku jur doo xarab, mais man bu ma ko waxee à distance war nañ xam ni kon confirmé naa nii li ñu wax. Di ñaan Yàlla, wax naa la ko de, li ma koy wax bari na te du doon jataayam, du doon en public, tellement melokaanam dama ko soppoon. Ma ci benn volet rek laay dugge tey. Bu ngeen gisee lii El Hadj wax na ko, Ndeye Thioune lu bëri la ci, ndax Ndeye Thioune Yàlla daf ko bëgg loolu baax. Am na benn bis ma ànd ak moom VDN bi, ñu dugg ci oto, mu jekki-jekki xel li mutu kel nit ku ko sori, te ñun ñu ngi ci oto, mi ngi taxaw moom, mu nuru ko doomi sëñ Moutala. Mais taxal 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 taxal, kii nuru na doomu sëñ Moutala, daal di wàcc jox ko addiya bu fort, duggaat ci oto bi, te kooku sax xamu ko. Kon kooku maanaam liggéeyal Serigne Touba dafa nekkoon yitteem. Mais fi may intervenir surtout mooy contenu barke boobu yépp ci nekk, présence su sëñ Mouhamad ci jataay bi fële ci jumaa ji daf ma jox yaakaar bu rëy, ndax dama xalaat ni moom xam na ni maanaam kuy tudd, kuy takk soxna wala kuy am doom, yaa ngi bàyyi xel ni di nga toog jataay bu gudd ak Yàlla suñu boroom, mu di la laaj loolu mu la dénkoon foo ci toll. Bu teewee ci jumaa ji rek xam naa ni bàyyi na xel loolu. Kon moom normalement dina ree ci biti, mais dina tiit ci biir. Est-ce que li ko Yàlla digal ci soxna si ak njaboot, Yàlla na ko Yàlla def njaboot gu barkeel ga ca Yàlla na ma def la ko ca war, moom dina ko def, ndax Yàlla dafa wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudooni. Kon ndekete li ñuy wiiri wiiri yëpp, sëy yi li tax Yàlla bëgg ci sëyu jullit mooy bis boobu nga xam ni dañuy taxaw di yokk mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bisu dëgg ba. Kon sëñ Mouhamed, sa présence noonu laa ko déggee. Yàlla na la Yàlla dimbali, may la kantan, may la doole ba nga dugg ci aaya bi Yàlla boobu mu ni dama leen fi indi lu dul ngeen jaamu ma. Kon soxna sii te dafa wax ni dama leen sàkk ngeen nekk ay mbokk ak ay kuréel ngir ngeen xamante ki gën ci yéen. Kon xam nga Yàlla naw na mbokk, mais daf ni ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon mbokk, kon ndekete ba ko Yàlla dee créé ca base mbokk nekk sëy bi, kon pour dàqante góor góor rawante ci ragal Yàlla la. Kon nag xalaat boobu rek laa bëgg ci jataay bii ma dugal ko ci sa xel ba nga xam ni à partir d'aujourd'hui am nga problème, ndax waratoo génn wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni ca Yàlla dina la ko laaj. Jataay boo xam ne di nga defee ni Yàlla sàkkul keneen ku dul yow.
Mais Yàlla jox na ko solution.
Waaw, wuyul mu ni Yàlla kon.
Waaye Yàlla jox na la solution.
Nuyu lislaam te muy asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant Cheikhul Khadim sunu yaakaar. Xam nga wax Ko romb rek faxasal ko. Te booy wax ñuy wax sa wet, amaan na nga juum, ndax wax xel a koy togg, làmmiñ a koy yekk, waaye dégloo koy séddale. Li tubaab di wax c'est solennel. Di ci teg Alaaji Cuun, jëwriñu daayira bi nga xam ne mooy daayira Sëdi, te sëñ bi yegg ak ñun ba ci ne mooy daayira Matlabul Fawzeyni. Di ci teg Alaaji Maam Balla, tabarkalla ci taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci daayira bi. Waaye di nuyu sunu bokk yi nga xam ne sunu borom def na tey jii ci bésu tey bii ak bokk roof suñu diggante ak ñoom. Yal na ci Yàlla def barke. Dañoo wax ci xale bi nga xam ne moo waral bés bi tey. Moom la. Buñ dee joxoñ tey jii am fi ñuy jublu, xale bii la. Muy Awa Nalla. Ku juddu ci mbaax, nàmp baax, ñu joxoñ la baax, waaxu ba ne ndikk ci baax rek nga war a def. Boo ko deful rek wàcc nga ko. Kon mu mel ne ndee loolu ak taxawaay boobu moom laa war taxawee tey ba yegg si bés bi tey. Yàlla na la ci. Li nga xam ne nag moo am bés tey bi nag, ku ci nekk ndeyoo ci diggante Alassane Thioune mi ak Alaaji Mam Balla, yéen ñaar la, yéen a ko bopp, kenn ngeen. Xam nga lu ko waral la? Borom Tuubaa moo leen tete, def ci yéen déggoo ak juboo, parce que mën naa demee neneen, c'est pas évident. Jotaay bi ni mu mel nii, taaroo nii, rafete nii, ku ci nekk joxoñ sa morom ne ko yow la. Alaaji Mam Balla sumi mbubu baayam ne ko solol yow Alassane, Alassane sumi boobu ne ko solol yow Mam Balla. C'est pas évident de. Sëriñ Tuubaa la ak taalibe gi nga xam ne moom ngeen nekk la. Kon lépp sëñ bi, lu fi rafet rek sëñ bi la. Kon sëñ Moussa Nawel mu Cheikh Mouhamadou Moussa Bassirou mu Sëriñ Bassirou mu borom Touba, yal na ko Yàlla yàggal ci kanamu baayam bii di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ndax lu rafet nag des ci jànge lu bari, te mi wanan te ñu seen melokaan ci taxawaay si taalibe yi. Sëñ Alassane, jërëjëf. Tey kii li mu am tey jii moom aw mi yow a, ndax bu fekkoon da nga koo xool ne ko doom rek la, ñu la juralee fële mu tabbi say loxo, jëloo say bët teg ci moom, xooloo fu muy dugg, xooloo fu muy génn, kon amaana lii tey du am. Waaye danga ko def si tey bopp, yokk ci loo xam li jikkoy boppam la, ba Yàlla defal la ci ndam lii tey. Kon jërëjëf Thioune ci taxawaay bi nga xam ne moom nga taxawee, Yàlla na ci suñu borom defal ci ku kawe si yoon. Tubaab bi dañuy faral di wax la répétition est pédagogique. Fii liñ fi war a wax yëpp wax nañ ko ci lu baax, te ci jaaraat yokkaat jataay bi rek la. Te dafa am loo xam ne nag boo ko wootee ñu fekk si la ci, nga wax lépp te ñu ko seqal bàyyi leen, day nduroog mbaadoo la, day nduroog mbaadoo la. Comme am nañ ci cër, am nañ ci wàll, te ñun aw mi du yàgg-yàgg mu bañ jariñoo ko, dañ koy may rek. Kon ku fi dikk ñaan si ko, ñu jël ko jox ko, moo ñu ci ëppale. Kon nañ leen bàyyi ñu fasal seen yéene ci bés bi. Waaye daal xam nga li ñuy wax moo di soxna Ndey Cuun fa mu tëdd ca barsax, moo ko sëñ Moussa Kamal Cuun, lépp Yàlla nay noflaay. Waaye nag noonu rek la mën a mel Cuun, ndax kuy sa maam Basiru Cuun, kuy sa maam Nenn Mbuub.
Mu Masamba Mbuub ak Maram Yaasin Mbuub, boo mel noonu rek ko jaaxal ñëpp. Kon barke bi nga xam ne moo jóge ci maam yi, wàcc ci baay yi, ba ci ñun ñii, barke boobu yàlla na ko Yàlla sotti ci sëy bi. Nu ñaan nag timis gii yàlla na wuutu yoor yoor bu nu waxee dugg ci kër gi wala feneen fu ñu koy fekki, ñu laxas ab liir jox ñu tudd ko ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, maa ngi jéggulu ci kàddu yi. Dama tàmmul wax ci mbooloo, waaye mënuma bañ a wax tey, mënuma bañ a wax. Waaw, sànq bu ñu demee ci jumaa ji, dañ fa fekk sëñ bi mu wax te bëgguñu koon dog. Moo tax li ñu war a njëkkee defuñu ko. Li ñu war a njëkkee mooy nit soo ñëwee ci bërëb da ngay présenté wu ba ñu xam ñii ñan la, parce que boobu ba léegi ñu fi toog, waaye defe naa présentation yi defuñu ko. Voilà, foofu nag la ñu waroon jiitee, mais malheureusement comme que sëñ bi dafa wax joxe ndigal nañu maye, ñu ne dañuy bàyyi ba agsi fii doog a def présentation yi. Waaw, balaa ñu tàmbali présentation yi laa njëkk bëggoon njëkk def. Dégg naa tamit témoignage yi nga xam ne wax nañ ko ci soxna Awa. Ma bëggoon man mii tamit ak ñi ma àndal ñu am tuuti témoignage yi ñuy def ci Mouhamed bi. Waaw, parce que gis ngeen ko, waaye nag li ngeen def yéen ba témoigner ci soxna Awa, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak Mouhamed, mu nekk sunu man goro la ci man, rakk la ci man, mais en même temps tamit dama nekk ab kilifam. Dinaa leen expliquer après lu tax. Voilà, damay commencer présentation yi. Kii magam la, ñoo bokk benn ndey, mi ngi tudd Etienne Gomez. Kii di oustaz, di sëñ imam Fata Sow, mooy imam mosquée zone B, di sunu mag, di sunu nijaay, di sunu lépp, moo ñu yar tamit. Kii mi ngi may wax sànq anecdote bu ñu doon def bu mu nekkee kii xale Mouhamed bi. Voilà, kii tamit di xaritu benn bakkanu Mouhamed. Kii di oustaz Ñang. Voilà, ñi tamit nekk sunu ay mag, sunu ay nijaay. Ñun nag bi ñuy ñëw, wax dëgg Yàlla, daf ñu ne woon ah dañuy def benn kii bu simple rek bi nga xam ne daal vraiment mosquée moo tax ñu nekk mbooloo bu tuuti bi. Waaw, mais daal, mais wax dëgg Yàlla, tàmm comme ne tàmm mu wax si mbooloo, mais dina am jotaay yoo xam suñu ko toogee il faut que ñu wax. Waaw, faw ñu wax, parce que ku jël tamit sa doom ku mel nii di ko may nit, ah dafa naa jaadu na au moins ay mbokkam kenn as su dee as kenn sax mu am seede bu mu seede si moom. Waaw, te nag mu doon seede bi nga xam ne seede dëgg la. Voilà, man nag je suis bien placé pour ma man am seede bi may seede si moom. Li may présenté wu nag, man maa ngi tudd Baye Boubou Ba. Li ma boole Mouhamed bi mooy man maay denc magam bu jigéen, def na plus de 30 ans. Ñoom nag kii sama kanam la du mën a juddoo, mais sama kanam la màggee. Bi mu koy xam nii la toll, sama kanam la màggee. Yàlla def nag tamit vraiment ma ànd ak sëram nekk ci këram, seen njaboot, ñu ànd ànd bu rafet ba tey nii. Yàlla may ma njaboot ak magam, te alhamdulilah rabbil alamin, boobu ba léegi Yàlla mosuñu tàqali benn yoon, wax dëgg Yàlla. Donc may gorom côté boobu. Deuxième chose nag mooy moom waajuram bu góor Yàlla jëlee na ko fi. Dafa doon góor gi nga xam ne góor gi Ibou Guèye, c'est un ancien gradé de l'armée. C'était un monsieur bi nga xam ne man dama dem ba li ma koy defal tey, am naa ay mbokk yu wàññeeku, am naa ay mbokk yu dul jeex yu wàññeeku, mais li may dem ci armée ci bàmmeelam di ko ñaanal, amul kenn ku mu koy defal ci àdduna, kenn. Ndax lan? Dafa doon góor gi nga xam ne ñi ko xam ñëpp, ñi dëkk Sicap, côté Sicap foofu yëpp, soo ko waxee ñun la ah mooy góor gi nga xam foo ko fekk mi ngi toog ci banc yi, mi ngi téye alxuraan di jàng. Ñëpp loolu lañ ko xamee, ñëpp ñëpp. Maanaam góor gi ab waliw la, wallaahi billaahi wallaahi taalaahi, kenn xamulu ko ci leneen lu dul jaamu Yàlla, jàkk ji ak jeex na ak njabootam. Yàlla bi ñu koy jëlee sama biir kër la ko Yàlla jëlee sama biir kër. Man ak moom mii ñoo toog, ma jug ne ko maa ngi dem ci néeg bi, tooguma 5 minutes mu ñëw ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma ah dafa mel ni am na lu xew. Ma ne ko lu xew? Góor gi ci loxoom la noppalu ko kii. Mu doon góor gu baax. Man nag ma dem ba def ko wajur, Daf ko waajur mooy ginnaaw Yàlla moom la. Dama koy wax ne ko sama sëy bii sax ma nekk su taxawee ba tey, ginnaaw Yàlla moom la. Amul lu ma góor googu defalul. Mu wàññeeku nag te yàgg ma nag dénk ñii ak ay sëram. Bi mu demee nag, moom mu def lu rafet. Amul lu muy def te ñëwul tàggu ma. Du si liggéeyam, du si ay événements yi mel ni lu muy def day ñëw toog ak man, waxtaan ak man ba ne ma: "Ah, loo si xalaat?" Ma ne ko: "Defal," mu def, bàyyil, mu bàyyi. Ma ne ko nag loolu moom cër yaa ma ko jox, mënoon nga ma ko bañ jox, mais moo ma jox cër boobu, ma doon kilifaam ba fu ma lu muy def jiital ma. Mais nag dama koy seddal ni ngeen seddalee Awa. Wax dëgg Yàlla, suñu xel dal na lool. Bi mu ñëwee di ma wax dama am ku ma bëgganteel, ma ne ko: "Mouhamed, ba réfléchir nga?" Mu ne ma: "Ouh, non, c'est bon." Ma laaj ko laaj, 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 mu ne ma: "C'est bon." Sëram bi tamit, magam Mariane, ñuy wax tamit, wax ak moom ne ko: "Est-ce que kii nga jamono ji sëy balaa nga si dugg da nga koy xool ak nangam nangam nangam." Lu ñuy wax daal, ma mujj ne ko magam, ma ne ko kii ni muy waxee ak assurance bi mu am, assurance bi mu am, nañ ko jox cër boobu. Boobu gisuma Awa de, Awa téléphone laa déggante ak moom, téléphone kese laa déggante ak moom. Tantam bi nee na ñëw na ba sama kër Yoof biyaagi, ñu toog, ñoo yennandoo, añandoo ba mu jug dem liggéey, bàyyi ko foofu. Mu wax foofu yu rafet nag. Mais nag tey nag vraiment bi mu ñëwee ba gis vraiment seede yi, ba gis ko, wax dëgg Yàlla, tam ma wax si mbooloo, mais dama ne il faut que ma wax. Waaw, il faut que ma wax de. Non, macha Allah, li sëñ bi doon wax daan sax xamul mu joxe, waaye war na ko yokk. Dégg waaw, vraiment sama xol sedd na, ndaxte vraiment sooy dem toujours di dugg si famille, da ngay am tuuti réticence tuuti ba da ngay xaw ragal, parce que xamuloo koy fekki. Waaw, mais bi ma ñëwee ba gis lii, ñaari waajuram yu góor yi toog ak niñ ko rafetalee ñoom ñaar, vraiment sama xol dafa sedd. Ndax man mi dama farli, man sama papa yaruma. Ki ma yar, bi may takk soxna di dem mairie, dama wëlbati ko ba sonn, gisuma sama papa. Ma ne waa góor gi fu mu dugg ba ñëwul si mariage bi? Après ma ne ko: "Mais lu tax ñëwuloo?" Mu ne ma: "Non, non, buggul woon sax daf ombre ki nga xam ne moo ma yar, da ko bëggoon cëral lépp ba buggul foon sax taxaw." Te loolu laa gis nii si yéen, te mu doon lu rafet, macha Allah. Waaw, macha Allah, vraiment kontaan nañu, sunu xel dal na. Di leen wax nag naka kii tamit ngeen gis nii, ah, wax dëgg Yàlla, li ma ko xamee boobu ba léegi, depuis plus de 30 ans, xale bu yaru la, ku am diine la, parce que waajuram koo xam rek si diine leen yar ñoom ñëpp, te nangu na liggéey tamit, te il est très correct. Nit ku am cër si doomu aadama la, am respect, te xam luy kilifa, parce que man tuuti naa lool, mais mu jël jox ma, daf ma kilifa. Waaw, te il est respectueux de tout le monde. Côté boobu tamit ngeen seen xel na dal, seen xel na dal. Awa ku baax la, macha Allah. Li ma dégg ak li ma gis, wax dëgg Yàlla, sama xel dal na. Waaye yéen tamit seen xel na dal si moom, seen xel na dal si moom. Waaw, du ma guddal wax bi nag, vraiment maa ngi jégalu di baalu àq nag ci kii bi. Voilà, keroog dem ñu ba Touba tamit, fàtte naa ko wax, parce que bi mu ñëwee jotuma ak si Mbour, waaye yóbbu nañu ba Touba ba ñu dem fekki góor gi. Waaw, dem fekk nañ ko, seeti ko, vraiment mu dalal ñu tamit, ma gis ko tamit, ñu waxtaan, vraiment sañu xel dal. Voilà, macha Allah, vraiment gërëm nañ leen, sant nañ leen, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel sëy bi. Liñ ci séentu yëpp Yàlla defal leen ko, lépp luñ ci ragal Yàlla na suñu borom def ba buñ ko gis. Voilà, loolu daal laa amoon si ñaan. Xaw ma imam ndax dafa loo si ne.
Foog ñu wax day gàtt, ndax lii dafa neex, ndax diggante lii góor gi Cuun wax, diggante góor gi Mbuub dafa rafet. Wallaay, fii ba suba suñ fi doon toog di jokkante ay kàddu, day neex te duñu doyal. Fa tabarakallahu. Waaye Awa moo am problème. Xam nga ban problème la am? Ndax nga juddu ci askan bu baax bii, nara war a teg sa tànk ci njub ba ilal ëbët, ba bés bii. Tey du sa bés de, déedéet, tey sa bésu waajur la, ndax ñoo am ndam, ñoo am ndam ci yow. Tey jii nag ndam loolu lañ leen jël, tegal leen, solal leen ko ba fa tabarakallahu ngeen am doom, ngeen nar ko muur nag mu sëy, ñu fekkee ñun ñëpp. Moom la fi góor gi ñaan, ñun ñëpp ñu fekkee, bu kenn manqué. Moo tax ma ne ko tey jii du sa bés, sa bésu wayjur la. Tey jii wayjur yi ñoo am ndam, seen ndam lii mooy tey jii lii.
Moo tax suñ fi doon toog tey jii di ko joxalante ba suba duñu doyal. Dañ koy soppi def ko ñaan, ñu ñaanal leen Yàlla lafal leen cat, defal leen lutf, defal leen ko barke bi jaay sayyidul wujud wa alami shuhudi. Lépp nag di cant, niñ ko tàmbalee ci cant di ko jeexalee ci cant. Yàlla téyal ñu boppam, téyal ñu ko boppam ba bés bii ñi fi ñëw yépp Yàlla bindal leen tuyaaba ñëw ak dem, ñëw ak dem. Ah, ñi fi amoon gàllankooru wér gu yaram Yàlla shifaawu leen. Ah, ñi fi amoon ñu wuy ji seen borom ñu jiitu leen, Yàlla xiir leen ci aljana, yóbbu leen aljanatul firdaws bi jaay sayyidul wujudi wa alam shuhudi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, su ngeen kilifa gi yéen ngeen joxe ñaan, ñu ñaan ñu teew ci incha allahu ba beneen yoon. Ah, ñun nag bëggaat nañ fi ñëw ci tudd, moo tax dañ doon wax ñu defaat fa, ñu jàng Fatiha, jàng ayatul kursi, lixlaas, fa lex ak naasi.
أن تفتح لنا بها أبواب الخيرات والبركات والأرزاق والقبول، وتغلق بها عنا باب الشر والشقاوة والضلالة والندامة والضيق والهلك والفقر والكفر والرضا والتيسير والمعصية والمضرة والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا في ديننا ودنيانا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا والآخرة، وسلام في الليل أو النهار، وسلام في الصباح والمساء، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.